Barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Di nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp ak kilifa aada yi, waaye nuyu njabootam, jiital ci Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village ak chef de quartier yeeg chef de village yi nekk ci commune bu Thiénaba ak li ko wër yëpp. Nuyu monsieur le maire, premier magistrat de la commune bu Thiénaba, ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Moo ñuy jàllaleel nuyoo bi nag ba ci monsieur Babacar Wade, sous-préfet bu Thiénaba, ba ci son excellence le président Macky Sall. Bu boobaa rek dañuy nuyu waa réew mi yëpp, nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi yi nga xam ni ñu ngi am mbégte saa su nekk di ànd ak Thiénaba TV. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci information boo xam ni, macha Allah, fan yi ñëpp xam nañ ni waajtaay boo xam ni jëmoon na ci finalu coupe maire amoon na ci commune bi, moo doon waajal finalu coupe maire 2023. Yàlla nag def am information yoo xam ni ay leeral yoo xam ni war nañ ko indi ci waajtaay boobu. Loolu moo waral ñu dalal, macha Allah, ki nga xam ni moom mooy Sagaye Diop, nekk président commission sportive foofu ci zone 10A, waaye en même temps tamit mu jiite commission bi yore wàllu jeunesse ak sport foofu ci mairie bu Thiénaba en tant que conseiller municipal. Gunge ko tamit ki nga xam ni mooy Ibrahima Diagne. Ibrahima Diagne di doom ci monsieur le maire, mi nga xam ni comité d'organisation bi wër maire jëm ci wàllu final boobu, moom moo leen jiite te moom moo ko doon coordonné. Ñu am nag ay leeral yoo xam ni dafa war a jóge ci coupe maire boobu jëm ci askan wi. Bu ñu nee nag dafay war a jóge ci coupe maire bi, mooy donc dafa war a jóge ci maire bi nga xamee ni moo jiite mairie bu Thiénaba, war a jëm nag ci jeunesse bi, war a jëm ci monde sportif bi, waaye wala jëm ci ñi nga xam ni ñoom ñooy askan wi. Loolu moo waral ñu dalal ñooñu ma leen présenté léegi. Xam naa dañuy jox Sagaye mu nuyoo, bu ko defee rek ñu dugg nag ci waxtaan wi, ci liñ fi tax a toog.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñuy waajur, ñu ngi lay nuyu bu baax, Baye Ndiame.
Ñu ngi lay fay.
Waaye di jiital ci nuyu bi Baye Serigne Thiénaba, di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér, di nuyu imam ratib, di nuyu le chef du village de Thiénaba, di nuyu képp ku sant Seck rek dëkk Thiénaba, ñu ngi lay nuyu. Waaye di nuyu les autorités administratives yi nga xam ne tey ñoo nekk ci commune bi, di ci jiital le sous-préfet monsieur Babacar Wade et son adjoint, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, di nuyu conseil municipal u Thiénaba bi yëpp, di nuyu bureau municipal bi, di nuyu ñëpp rek, di nuyu suma frère Ibra Diagne mi nga xam ni moom laa àndal ci plateau bi.
Macha Allah, ñu ngi lay fay ci turu téléspectateurs yi nga xam ne ni ñoom la ñu jàkkaarlool. Xam naa di samp laaj bu njëkk bi mooy jataayu tay bi, lan moo ko waral?
Waaw, question boobu moom, Baye Ndiame, dinañ sawar ci tontu ci, parce que jataay bi li ko waral mooy li jëm ci coupe maire bi. Bi nga xam ni moom daanaka mën na ni yàgg na fee am. Coupe maire, parce que avant Thiénaba di doon mairie sax, doonoon communauté rurale. Coupe communauté rurale da daan am. Bi suñ borom dogalee Thiénaba doon maire, doon mairie, am mairie dimanche, Yàlla def mu tombeek ay monsieur le maire en 2014, ba suñ joon Yàlla tey jii day teg coupe maire. Kon histoire coupe maire bi noonu la demee. Loolu nag moo ñu fi dajale, muy lu xamante ni pratique bu yàgg am Thiénaba la. Waaw, muy fête bu xamante ni c'est pour la jeunesse. Maire da ko daan teg uniquement pour bégal ay ndawam. Loolu nag moo ñu fi dajale, waaw.
Macha Allah, loolu moo ñu fi dajale, muy wax ci final coupe maire. Est-ce que information ban moo tax ñu toog, mooy coupe maire boobu dañ ko jàpp, wala daa am lu ci xew, wala lan moo tax ñu toog fi tey saa?
Waaw, li tax ñu toog fii tey, coupe maire bi, ñëpp dégg nañu rumeur yi ñu final coupe maire bi le 16 la samedi. Finalement dañ ko mujj reporté. Loolu li tax ñu reporté ko nag moo tax ñu toog fii tey, parce que ñëpp xam ni la commune de Thiénaba dafa yaatu. Bi Yàlla defee loolu, commune bi am ñaari zone.
Benn zone bi mooy zone 10A bu Thiénaba, boobu moom yàgg na fi, macha Allah. Beneen zone bi mu amee yàggul, mooy zone 10A bis bu Thiénaba, parce que commune bi dafa am dëkk yu xaw a sori. Ñoom Yàlla def bi ñu demee ci ODCAV, ODCAV accordé leen zone. Mu ne ay enquête, accordé leen zone. Léegi nag bi ñu ñëwee ci subvention yi, comme ni ma ko waxee woon, subvention yi, chaque année maire day génn subvention jox ko l'ensemble des ASC yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi di compétir. Ni ñu joxee subvention yi cette année ci, maire ni dafa bëgg coupe maire am, parce que tamit daaw bu ñu fàttalikoo coupe maire bi amul, parce que ñaari zone yi ñoo déggoowul woon. Ñoom it taxaw nañ assumer clairement ni ñoom ñoo déggoowul woon, looloo taxoon coupe maire bi amul. Ren nag suñ borom def bi ñuy joxe subvention yi, maire woo ñu, woo bureau municipal bi, ni ñu dañoo bëgg moom saagee, dama bëgg ngeen taxaw sama coupe maire bi mu am, parce que tamit conseil yëpp bëgg nañ mu am. Waaw, bi ñu waxee loolu nag, ñu def ci ay négociation ba Yàlla def ñaari zones yi jubóo. Li ñu jubóo woon nag mooy fii day am benn demi-finale bu jóge fii dem foofu. Yàlla def ñu commencé coupe maire bi ci jàmm au niveau de la zone.
Maanaam ci loolu laaj bi mooy en tant que ku bokk zone. Mooy bi ñu d'accord am principe ni coupe maire moom day am ren. Te am na ñaari zone, muy zone 10A bi nekk Thiénaba, nga xam ni stade Thiénaba bi lay footballé, ak zone 10 A bis bi nga xam ni stade Bangaaj bi lay footballé. Thiénaba ñaata équipe ñoo bokkoon ci seeni tournoi, ak Bangaaj ñaata équipe moo ci bokkoon?
Waaw, non, bu dee Thiénaba moom, finalement 14 équipes yi fi nekkoon yëpp dañoo bokk. Parce que bu ñu fàtte ni 12 lañu, 12 équipes lañ. Mais dañuy invité Kër Magueye ak Kër Madar. Bi ñu ci tollee, monsieur le maire moo ni football la.
Leen invité.
Nañ leen invité.
Bokkuñu ci.
Waaw, noonu te bokkuñu ci commune Thiénaba, nañ leen invité. Loolu tradition bu yàgg la fi. Waaw, ak Kër Madaro. Ñu invité leen, suñ borom dagal ñuy football di football di football ba ñoom ñu toog. Bu dee zone bële, Yàlla def na cinq équipes ñoo fa ne. Mais ñoom xëy na li xaw a li tax ñi njëkk leen a pare ñii, ñun Yàlla dafa def zone 10A bu Thiénaba amuñu benn jafe-jafe. Parce que ren yow gis nga ni mu doon doxee, sanction yi da doon sévère. Équipe bu déconné, yat bi day dal sa kaw. Fàllu ak waa CRP bi mooy ñu gars yi dara. Léegi nag moo tax fii affaire yi, macha Allah, jaar yoon ba Étoile qualifié final bu leer nañ, gagné ñi mu war a gagné ñëpp ba àgg final, toog di xaar. Yàlla def it ASC Jamono moom it di football di gagné ba Yàlla def mu tombeek moo jël deuxième. War a te tombeek waxoon nañ ni équipe bu jël deuxième da ngay dem zone nord football yi foofu. Ba ñëpp d'accord ko.
Yaay équipe bu jël deuxième yaay football ak équipe ba génn zone nord.
Nord, zone nord.
Yow yaa koy fekki.
Yaa koy fekki. Yaakaar naa loolu bañ koy wax yaa ngi toog. Mais buñ d'accord loolu, finalement zone nord ñoom bi ñu débuté seeni compétition, Yàlla def ASC Mbaleen daje ak ASC Jaayaan. Ñaari équipe yooyu nag, xam nga rek football équitation amoon violence. Violence bi nag bi mu amee, PV bi ñu yóbbu woon ko au niveau de l'ODCAV, mais ODCAV tranché wu ko woon. Léegi nag loolu moo ralentir, moo yéexaloon seeni compétition. Yéexal ko, yéexal ko, yéexal ko. Maire tamit woo ñu bureau ni ñu saa sama coupe bi fu ngeen ci toll, ñu xamal ko coupe bi fii la toll. Mu ni ma ni dañuy jouer suñu final, te loolu nangu nañ ko parce que tamit dañoo jëm ci ay élection. Am na durée boo xamante ni bu fa xasee àgg, compétition dootul am. Yow loolu xam nga ko. Te ren moom vraiment année électorale la. Léegi nag moo tax ñu nit ñu programmé woon le 16 bi, def ci li ñu war a def. Bi ñu programmé le 16 bi nag, Diawara mi nga xam ne moo yor dossier waa zone nord génn PV bi. Bi ñu génnee PV bi nag, daal di suspendre ASC Diayane ak ASC Mbaline. Bi ñuy suspendre nag, léegi ASC Kër Mbaye Gueye moo génn zone nord.
Kon ñoom ñetti équipe la ñu woon.
Non.
Wala.
Non. Parce que amoon na match bu am. Ñoom amoon na foofu match bu am ba pare. Mais boobu fekk na ASC Kër Mbaye Gueye moom moo Moom gagné na moom.
moom gagné na.
Moom normalement moo war a dajeek ASC Jamono. Léegi nag bi loolu amee, Diawara yëg ni jàpp nañ final bi, mu automatiquement mu génne PV yi, suspendre ñaari équipe yi, daal di bind convocation. Bi mu bindee convocation, daal di ni Jamono ak Kër Malick ñoom ñoo war a, Kër Mbaye Gueye Du moins ñoom ñoo war a daje, mais duñ ko defee, au lieu ñu koy defee te zone nord, dañuy délocaliser match bi.
Kër Mbaye Gueye.
Loolu nag li tax Diawara jël décision boobu ak waa ODCAV, parce que ñoom nee nañ sécurité bi moo tax, parce que gis nañ ni match zone nord yi àggul. Ñoom loolu lañ wax, daal di programmer match bi démb Thiès. Moom bi mu programmé match bi, daal ni dañuy délocaliser match bi, yóbbu ko Thiès, champ de course.
Kañ la waroon a match boobu?
Démb la waroon a am, le mercredi.
Tey?
Non, tey du moins, tey mercredi, tey la match bi waroon a am.
Jox équipe yi seeni convocation à travers le président de la zone Ablaye Diaw. Ñu envoyé ko convocation équipe yi, mu yóbbul ko équipe yi. Bi ñu yóbboo équipe yi nag, ñu nit.
Équipe bi jotoon nañ convocation déjà.
Jot nañ convocation d'après le président, parce que tamit dañ leen a xëy tey ci bi ñu xëyee le matin, bi mu amee ay discussion, Diawara convoqué les deux équipes ce matin. La mairie aussi tamit, le premier adjoint Adama Diop demoon pour ñu def ay négociations pour match bi mën a am ci ngoon gi, pour ñun ñu mën a maintenir suñu final le samedi. Mais finalement bi ñu defee négociation yi, équipe am équipe yi ñuy parewuñ, ñu parewul. Ñu nit Diawara jël téléphone am personnellement, xam ni monsieur le maire kilifa la, woo ko.
Léegi Sagay, bala ñoo agsi ci monsieur le maire. Équipe yi pare wuñ, loolu dafa yomb, loolu daa yomb, dafa yomb lool. Équipe yi pare wuñu moom yomb na moom ci kii déglu.
Waaw, non.
Maanaam comme ñoom jot nañ convocation. Te jamono moom qualifié woon na di xaar demi-finale am. Buñ ne ko kon yow am nga koo dajeel, mooy kër koo war a dajeel, mooy kër Mbaye Guèye. Mu jot convocation. Léegi moom lan moo tax? Jamono moo bañ a football ci laaj bu yomb quoi. Wala kër Mbaye Guèye moo bañ a football?
Non, c'est-à-dire waa jamono ñoom parfois li ñu wax it da nga leen koy xaw a nangul, parce que ñoom li ñu wax mooy.
Waxagoo lu ñu wax de, waxal lu ñu wax.
Waaw kay, ñoom li ñu wax mooy.
Bul leen défendre quoi.
Bi ñu non, défendre ma kenn. Man je suis le président commission sportive. Man défendre ma kenn. Li ñu wax mooy ñoom seen toog, seen xaar dafa yàgg.
Dañoo xaar lu yàgg.
Dañoo xaar lu yàgg, ñu jékki-jékki rek ñu indil leen convocation, ñu war a football bu brusque, ñu war a football mercredi, war a te bu ñu gagné ñoo war a football samedi. Ñu nit dañuy football, xam nañ ni tamit, mais ñun it booba lu sauver final bi rek lañ bëgg. Moo tax ñu dem waxtaan ak ñoom, ñaan leen. Mais tamit Diawara dafa am lu mu ñu waxoon, mënuñu lii nii da leen a romb, romb na seeni compétence. Leen ñi waa zone 10, moo tax mu transféré ko Thiès. Moo tax tey bu boo xoolee convocation bi mu leen convoqué Thiès, ba mu le président zone sax demul woon. Man mi en tant que président commission sportive de la zone demul woon. Ñaari équipe lañ convoqué ak le premier adjoint, mu dem pour ñu négocier ko, match bi am. Mais bi ñu demee finalement, ñoom liñ proposé mooy nañ leen ko dàqal.
Ba kañ?
Nan leen ko day bi dàq boobu laay ñëw bi ne nan leen ko dàqal. Diawara automatiquement jël na téléphone am, woo monsieur le maire. Monsieur le maire nag booyee li mu ko wax dafa leer, dañu ko lii fête la te ñoom ñoomu ñooy football, ñoom ñoo moom fête bi. Lépp lu mu gën a rafetee lam leen waxoon dès le début rek, lépp lu amul violence maa ngi ci. Kon pare na te lépp gi démb toog nañ fi wax naa leen ne le maire lépp lu ko waroon ci final bi def na ko, dégagé na enveloppe bu rëy ñu jëmale ko ci organisation finale bi, te ba tey loolu lañ maintenir. Léegi nag ñoom ñaari équipe yi la ñuy Diawara la ñuy déglu mu programme match demi final bu ko programmé rek ñun ñu jàpp suñ final, te final bi lépp lu ci war a am dina ci am, waaw.
Kon daal fi mu nekk, date bi ñu jàppoon, muy samedi le 16 décembre 2023. Date boobu moom final amatul. Dañuy koy aj ba jëmmi jamono.
Dañ koy aj ba jëmi jamono.
Jëmmi jamono nag kenn xamul kañ la.
Non, incha Allah du yàgg, parce que li ñuy xaar négandiku mooy mënoo nii nii mënoo jàpp final te footballuñ demi final. Loolu moom duñ ko defaat. Léegi nag moo tax dañuy xaar ñoom bu ñu joué seen demi final. Monsieur le maire ñëpp la fi nekkal, te lii lu war a am la, te xam na ni feetu jeunesse bi la, xam na engouement bi mu mën a am, xam na football li ko jeunesse am bëggee, moo tax mu taxaw ci sonn ci nii pour final am am.
Léegi laaj bi dama la koy laaj en tant que ku bokk zone. Mooy damaa dégg ci for ci wewu nag, ci mbedd mi nag laa ko foree. Mooy final bi ma njëkkee dégg ñu ni final coupe maire dafa am, damaa dégg ñu ni Étoile ak Jamono. Loolu déggoon nga ko wala déggoo ko?
Waaw, dégg naa ko.
Léegi loola fu mu jógee woon, wax boobu?
Waaw, loolu wax la, wax bu xamante ni pratiquement ñu bare ko doon wax. Xam nga lan moo tax ñu ko doon wax te dama leen ko doon nangul? Ndax booba zone nord Diawara yi génnewul seen PV yi. Bu fàtte ni zone nord dañu bëri seen benn match jàll, beneen match ba am coow, coow lu métti, ñu arrêté seen compétition. Coupe maire bi arrêté définitivement zone nord. Ñoom ñu war a toog di xaar Diawara mu génn seen PV. Diawara génnewul seen PV. Ñun bu ñu jàppaleen date final, PV bi du génn. Léegi yow boo bëggee ñu PV bi génn, da ngay jàpp date final. Léegi boo tey jii bu final waroon a am te zone nord bokk ci, kon Étoile jàppale ñi xalaat yi ñu am mooy Étoile moo ko waroon a jouer ak Jamono. Ñi doon wax ñëpp foofu lañ ko teg.
Voilà, léegi Léegi maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw de, mais damay ku nekk da nga am àq ci mbir mi.
Foofu rek lañ ko teg.
ASC Étoile équipe la. Yow sportif nga. Déjà même bu doon benn fan, ñaari fan, ñu def ci seen bopp ñu ni ñoom final bi le 16 la. Jàpp nañ ko te Jamono la ñuy dajal.
Ñoom lan moo ci seen àq fi mu nekk nii?
Waaw, non, Étoile moom démb man personnellement bi Diawara wootee rek, woo naa Pape si Pape Thione, expliqué ko la situation, ni ko nag zone nord seen situation décanté na, suspendre nan ASC Mbaleen ak ASC Thiayane, Kër Mbaye Gueye moo fa war a génn, kon ñun xamagu leen ku ngeen di tase. Loolu moom teel naa koo avertir, mais fi mittee ci ñoom.
Xamoon nañ ni samedi la ñuy final.
Waaw, ñoom moom pare woon nañ samedi moom. Parce que ñoom Ñoom waaw moo fa laa jëm, moo tax man ni li mitti ci ñoom mooy toog bi xaar.
loolu laay wax. Xam nga équipe nawetaan, xam nga Déet, du toog bi dong.
Waaw, ak ñàkk a xam.
Commencé wul lamb poste.
Waaw, moom laay wax, ak ñàkk a xam sa, non, ñun dañuy ab équipe, ñun dañoo war équipe.
Ah waaw, moo tax ma
Ak ñàkk xam adversaire bi ngay dajeel. Moo tax cette fois-ci bi ma woowee Pape Thione déggoo nag man ko dañuy ni toog ba ñu joué demi finale ba mu leer nañ, ñëpp xam ki ngeen war a dajeel, ñu jàpp suñ pour final. Loolu pour bañ leen a sonalaat àq jeeg, parce que boo demee nii nii ci yu bari yoo war a gérer, doo xam koon ngay dajeel. Waaw, parce que football moom ñun dañ koy pratiquer, xam nañ ko. Waaw, te aussi yor nañ équipe.
Macha Allah. Léegi dañuy ñëwaat ci jàkkaarloog téléspectateurs yi. Kon loolu mooy xibaar bi. Xibaar bi mooy finalu coupe maire bu 2023. Macha Allah, ren dañ koy ajandi, dañ koy ajandi. Yaakaar naa ni image yi ñuy woon finalu coupe maire daaw jéeg la, su ma juumul, waa 2019. Kon noonu lañ ko doon waajale rek. Final ren bi nag 2023 jàppoon nañ ko ba commencé woon sax di ci liggéey ci wàllu wu nekk ba ci wàllu communication. Waaye dañ koy ajandi. Loolu la kilifa yi wax, loolu moo waral jataay bi. Dégg ngeen laaj ak tontu ak saaga yi. Xam naa dañuy jox Ibra moom tamit, bu ko defee ñu may la tuuti nga noppalu. Xaw naa laa yëngal tuuti. Waaw Ibra, dañ lay bàyyi nga nuyoog téléspectateur yi, après ñu ñëw laaj ak tontu lay nekk.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu Thiénaba. Su nee Thiénaba nag, maam Ahmadou Ndak moom lañ ciy jiital. Yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yal na Yàlla taaf nu ci barkeem.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di nuyu Baye Serigne Assane Seck, xalif général de Thiénaba, ak mbooleem ay rakam. Di nuyu imam ratib. Di nuyu le chef de village. Di nuyu notable yi nekk ci dëkk bi yépp. Di nuyu sunu kilifa Babacar Wade, le préfet de l'arrondissement de Thiénaba. Di nuyu monsieur le maire ak mbooleem conseil yi nga xamante yi ni ak adjoint yi ak adjoint yi nga xamante yi ñoo ko dar di ko jàppale ci liggéey bi. Di nuyu DG Alpha Sarr. Di nuyu Baye Jàmme bi nga xamante ni moo toog tey ci plateau bi di ko animé. Di nuyu sunu xarit, sunu collègue Sagay Diop, président commission sportive de la jeunesse. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Baye Ndiame, loolu moo doon nuyoo bi.
Macha Allah, xam naa di yëkkatiwaat ak fayug nuyoo rek, jëlee ko ci internautes yi ak téléspectateurs yi, di la ko delloo. Laaj bu njëkk bi mooy, macha Allah, monsieur le maire, jige nga ko, donte conseil municipal yi Sagay président commission sportive jige na ko, waaye nag lu gën a jege gën a yey. Laaj bi mooy fan la tolloon ci waajtaay yi, monsieur le maire, fu mu ci tolloon?
Ah Baye Ndiame, loolu moom dinañ ci sawar di ko wax. Ndax bi Yàlla dogalee tey monsieur le maire nekk sunu kilifa, du nu doxee ni monsieur le maire mooy sunu kilifa ci wàll wenn wàll wi. Dañuy doxee comme kilifa bu yor mbir ak njabootam war koo jàppale pour mu am ci ndam. Moo tax lépp lu muy préparé, di suba di ngoon, di bëccëg di guddi, dañ ciy dugal sunu loxo. Lépp luñ su cër di ko jël ba mat sëkk pour mbir mi réussir. Préparation bi nag, jàppoon nañ ni finalu coupe maire bii di ñëw, ñu jàppoon ni samedi la, bu ko Yàlla dogaloon. Préparé nañ ko ngën gi préparé. Li ci waroon ci animation, li ci waroon ci organisation.
Ak invitation.
Ci invitation yi benn par benn, man mii maa ko doon yóbbu.
Ndeysaan.
Yi nekk Dakar, yi nekk ci département bi yépp, man mi maa taal sama oto yóbbu ko. Benn invitation moom moo nekk sama oto bu ma yóbbuwul, muy commandant bu Khombole. Kon plus de 65 Invitation yoo xamante ay autorité lan yu waroon a ñëw ci bisu final bi, tombeek ñu jàppoon ni war naa mën a am samedi bii di ñëw. Préparation bi nag jàppoon jéggi woon na dayo trop, parce que fi liñ ci waroon a def lépp, li ci ëpp, monsieur le maire décanté woon na ko ci wàllu organisation. Maa ngi koy wax sama collègue saaga yi, ma ne ko démb toog nan mu yëkkati xaalis bu takku, plus de 800 et quelques mille, teg ko suñu loxo pour animer final bi.
Final bi, ndeysaan.
Te dara bokku ci lu dul lu taaral bis bi, lu neexal bis bi, pour jeunesse bi mën a kontaan ci moom.
Ndeysaan, mu nekk lu am solo. Kon mën nañoo wax ni 100% final baa ngi nekkoon en cours. Monsieur le maire moom pare woon na, waajoon na ko, yóbbu na ay invitation, mu ngi ko doon waajal ci wàllu matériel, ci wàllu organisation ak ay récompense. Récompense yi ba jotuñu ko woon a jënd ak coupe bi?
Waaw, loolu laa xam ne jotuma ko woon a jënd.
Dama bëggoon bu ñu ko jëndee rek ñu andi ko ñun Thiénaba TV. ñu former équipe am ku ñu dajal final.
Loolu laa xam ne Moyens yi.
Ah waaw.
Moyens yi ak coupe bi ak bal yi laa jëndagul. Loolu moom jëndagul, même boisson bi nu war a naan ca bis ba ak sandwich yi. Commandé woon nañ.
Waaw, mais Ibra, waroon ngaa àndaale boisson comme final bi ñëwagul, ñu mus ci.
Waaw.
Waaye du passé.
Day fekk ni jaam léeg-léeg mu bëgg. Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Dañuy xam ne Yàlla moo ko dogale noonu. Te di ñëw ci kàddu saaga yi bi léegi rek, monsieur le maire, Yàllaa ko nattoo mu jiite ab commune. Mais Yàlla xam na ni yàqul ak dara ci dundam.
Dëgg la.
Lii mu jiite nii ak pakk-pakk yeeg yépp rek, yàqul dara ci dundam. Yàllaa ko defoon ni, Yàlla bindoon ni destin bi dina nekk ci moom. Te Allah kulli àllin kenn mënu koo def.
Dëgg la.
Kon dañuy nungu dogalu sunu borom te di xam ni doomu aadama rek doomu aadama rek la mën a doon. Ah, en tout cas metti na, mais ci méteet bi, étoile laa ci gën a Ñëwante, parce que Yàllaa ngi dogal depuis 20 jours wala lu ko ëpp mi ngi toog di xaar kan la war a dajeel final.
Ñëwante. Dëgg la.
Li ci war lépp mu def ko. Ndax man mii di wax ak yow, ñi nekk étoile, samay xarit lan, samay wël lan.
Dëgg la.
Dëgg la nag, far waruma féete waruma, mais nag am na ci ñi nekk biir étoile ñoo xamante ni nii ku leen gàjj dina ma xori.
Dëgg la.
Kon bu lii amee, dina doon loo xamante ni dinaa leen masaw, di wax ni Yàlla moom mooy sottil doomu aadama, moom sabab rek la am.
Dëgg la.
Ah, leneen li ci des mooy li jëm ci wàllu tranché bi nga xamante ni ODCAV mi ngi koy def ak les deux équipes, mooy Jàmbaar ak Kër Mbaye Gueye.
Jamono.
Jamono du moins ak Kër Mbaye Gueye. Loolu dañ koy bàyyeek ODCAV, ñun suñu yoon nekku ci.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que day am loo xamante ni tamit cër la.
Wàllu sport.
Wàllu sport la. Te dafa am ay kuréel yu nu teg pour ñu leen ni jubbanti ni bu nu jàddee aw yoon. Kon ñi ngi ñaan le président de l'ODCAV, Diawara ak Ousmane Diop, ñëpp ñu aju ci ODCAV, ñi ngi lay ñaan ngeen xool li ci yoon wax, ngeen tracé loolu. Ñun ñi ngi xaar, ndax monsieur le maire, bi mbir mi amee, Diawara moo jël téléphone am, monsieur le maire moo woo le premier adjoint Adama Diop, fekk mu nekk ci bureau Diawara ak les deux équipes, dirigeants ñaari équipes yi. Monsieur le maire wax ak Adama, même pas 30 secondes Adama jox téléphone bi Diawara. Bi mu ci waxee ak moom, Diawara ñaan ko ni ko ñi ngi nii di waxtaan, te ñi niy waxtaanal sa njaboot lan, te ñun ñii di waxtaan ak ñoom it, même bu nekkee sunu njaboot, ñun sa njaboot lan. Kon dañ lay ñaan, bu fekkee may nga nu ko, sa final bi nga reportel nu ko ba le 23 wala yeneen jëmbi jamono. Monsieur le maire déglu kàdduy Diawara ci dal, ci kilifa. Nit koo xamante ni nii kàddu yi ma dégg moom mu wax ko sama kilifa di monsieur le maire, kàddu yëpp kàddu yu jaar yoon la. Ndax kilifa tamit, bu fekkee Yàlla dafa dogal mu jiite njaboot, la ko ca Yàlla cërale moom Diawara, mu ñëw di ci dox waaram. Ba na ma déggee ay kàddoom mu dugg ci noppul monsieur le maire, dama ni ko wax dëgg Yàlla Diawara, li nga war def, li la war def nga ko. Te tension tamit day toll foo xamante nii pour nga apaiser tension bi da ciy am solo.
Dëgg la.
Bi monsieur le maire dégloo Diawara mu wax ko li mu bëgg ba pare, monsieur le maire li mu ko wax mooy: li nga ma ñaan may naa la ko. Dina métti ci man nag.
Boobu lu mu ko ñaan?
Lim ko ñaan mooy Ñaari équipe yi leen convoqué woon pour ñu football, war a football tey ci mercredi bi. Ba seeni convocation demoon na ci ñaari ASC yépp. Mais démb ci ngoon, dafa am réclamation bu jóge ci benn ASC bi dem ODCAV. Bi nu xëyee tey, xañ na réclamation yi ci guddi gi, xam nga kenn ku nekk yaa ma xam réclamation bu amee, kenn ku ne jël sa téléphone di woo, di woote ku mel ni yow njàmme, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Bi loolu xañ na feesee ci boppi kilifa yi ODCAV yi, ci lañ leen woo ci suba 8 heures pour ñu mën a waxtaan pour nu match bi amee tey jii ci ngoon, pour date le 16 bi bañ a randu.
Ñu mën ko sauver.
Bi Yàlla dogal loolu am, ñoom ñu daje, premier adjoint bi ñëw, muy père Adama Diop. Yàlla dogal waxtaan ba xañ na sottiwul. Bi monsieur le maire di woote nag, dafa fekk ñoom ñu waxtaan, waxtaan ba sottiwul, ba ñuy trouver waat beneen solution. Monsieur le maire woote ci diggante bi. Jaaware jël téléphone am ni ko: dama bëgg nga randol nu sa date. Wax ko ci dal, wax ko ci teey, wax ko ci kilifa. Monsieur le maire ni ko: nangul naa la ko. Lii ma yor, xale yi ñoo ko moom. Lii ma leen di defal, ñoom ñoo ko moom. Kon nag suñ demee ba ñoom ñu xam ni date bi ma jàpp jékkunu pour def ko, li ma man mooy fekk ci leen ci luñ bëgg.
Waaw, léegi foofu Ibra nga taxaw fi. Kon su ma déggee mooy datu le 16 bi moom jàppoon nañ ko ba monsieur le maire ak ñi mu àndal doon waajal, ASC Étoile doon waajal, xaw ma nag yeneen équipe bi moom, loolu moom leeruma ndax mënumaa wax ni ASC Étoile moom bu doon waajal final la doon waajal. Léegi li ma bëgg a wax mooy kon bi ñu demee ba 16 bi ñu jàppoon muy final bi mu randu, randal gi ca ODCAV la jógee.
Ñoo ko sàkku.
Waa ODCAV ñoo sàkku ñu randal ko.
Ñoo ko sàkku.
Monsieur le maire fekk si leen ci.
Fekk si leen ci.
Léegi
Loolu maa ko fekkee te maa koy seede. Ci Diawara moo woo monsieur le maire, waxtaan ak moom ci situation yi ñaari équipe yi war a fubal tey. Diawara ni ko: dan lay ñaan en tant que njaboot nga randal nu ba bis sàngam.
Waaw, ban bis la?
Le 23.
Le 23 bi.
La ñaan monsieur le maire.
Waaw, léegi nag lu tax le 23 bi néewuñu randal nañ ko ba le 23?
Déet, du ñoom ñooy tranché, ñoom du ñoom ñooy jàpp bis, ñoom li nu bëgg rek la ñuy wax.
Waaw, kan mooy jàpp?
Décision bi nag le maire mooy jàpp. Bi Diawara waxee loolu monsieur le maire, dañu ko: li nga ma ñaan may naa la ko ci randal bi. Waaye nag du yéen, yéen a may jàppal bis.
Man maay toog ba.
Man maay toog ba xool ni bis bii arrangé na ma ci kaw ñoom ñu pare ni jekk nan.
Waaw, ma doog Macha Allah, maanaam su ma déggee kon maire la mu leen wax mooy dem leen football wala dem leen lijjanti ba ñu xam ne ñaari équipe yi ñoo war a final, ñu jàpp bis dem final.
ma fekk si leen. Waaw.
Wala du noonu?
Loolu la.
Voilà, léegi est-ce que doo ma may tuuti ma am lu ma cuq?
Saage.
Saage, waaw, may wax nag ni jataay bi, jataayu parrain final bi muy monsieur le maire moo ko sàkku. Du jataay boo xam ni dañoo woo waa zone ñoo ko sàkku, waa zone sàkkuwuñ ko. Waa zone gisaguñ leen. Waa zone yi aussi ñu ngi leen xamal ni seen siège a ngi nii, bu ñu bëggee ni ñëw toog leeral ci wàllu sport ak wàllu football jëmale ko ci équipe bi. Mais monsieur le maire bi nga xam ne moom mooy parrain final bi, ñu déggoon ñu ni jàpp nañ jour final bi ba mu commencé woon di ci liggéey, di publicité, di yëgal ay nitam, bañ ko fombee moo bëgg a toog jàkkaarloog askan wi ni leen fomm nañ ko. Loolu moo waral jataay bi. Mais nag du tee saaga ma am fu ma bokkatu. Léegi zone moom anañu? Zone nag bu ma ko waxee mooy ñaari zone yi, ndax ñoom am na ci responsabilité. Responsabilité mooy responsabilité leeral ci wàllu sport.
Waaw.
Anañu? Donc dama la koy laaj en tant que ku bokk zone.
Waaw, xam nga man pratiquement je travaille en parfaite collaboration avec le président Ablaye Diaw, parce que souvent activité bu ñuy def rek lu jëm ci wàllum football dañ ciy communiquer. Par rapport ak coupe maire bi nag, lii ci am longue pratique bu yàgg la, c'est-à-dire coupe maire, le maire en personne moo koy organiser boppam, mais day nekk en collaboration avec kii la zone, te loolu ñu ngi koy def. C'est-à-dire boo déggee ñun final bi boo xoolee commission sportive, ki yor commission sportive à la mairie ak moom mooy ak ñu ko ay collaborateur am mooy ñii noonu Ibra ak l'ensemble des conseillers, ñoom ñooy organiser seen final. Mais bu ñu jëmee ba ca wàllum stade ba nag, mooy zone bi dañ leen di collaborer. Ablaye Diaw final bi dara ump ko ci, mooy président zone bii, président zone bële muy Amadou Dieng, mais ren dafa jëloon ay pouvoir jox ko Mambay. Mambay d'ailleurs ñu ngi waxee ni que maire dara ump ko ci, mais ñoom ah Lu jëm ci wàllum seen zone ak suñu activité kii bi, ñun foofu am na ci maire, am na fa benn limite bu ñu fa am, mooy lan? Da leen a joxoon feu vert pour ñu organiser ay match. Kon ñoom li ñuy xaar mooy résultat final. Ñun nee nañ ko résultat final bi mi ngi nii, mooy ASC Étoile. Moo tax bi muy jàpp finalam daa laaj fu mbiri toll. Ñun ko zone ba moment yooyu zone bële am na problème, ñun ko zone bi ASC Étoile qualifié na final, beneen ASC Jamono pare na, moo war a dem fële, mais zone bële y a des problèmes. Te problème yooyu su maire jàppuloon datu final bi, problème yi du décanté wu. PV du génn.
Waaw, macha Allah, boo gisee ñu dugg foofu rek, mooy dañuy gëm ni ci wàllu sport ak wàllu mu mën di nekk, commune Thiénaba la ñuy wax. Donc zone 10A ak zone 10A bis yëpp benn zone 10 la, benn jeunesse la. Interzonal, maanaam war naa am maanaam jàppalante ci biir ay zone. Muy Amadou Dieng, muy Ablaye Diaw, muy Fallou Cissé, muy Sagay, muy Mame Mbaye, ñoom ñëpp macha Allah war nañu nag jógaat à partir de maintenant, jéem a xoolaat, maanaam parce que failles yi bari na.
Trop.
Waaw, ci wàllu sport bi laay wax. Failles yi bari na parce que dañ koy dund. Failles yi bari na, te failles yooyu war daaw amul woon ndax faille la woon bu jógee ci yéen. Coupe maire. Ren ji tamit gis ngeen ba léegi mënuñoo final te failles yi ci yéen la jógewaat. Léegi nag loolu la, ça il faut ñu nangu ko nag. Il faut ngeen yéen ngeen jógaat nag. Yéen moo ko waxee mooy yéen ñi jiite zone yi. Jiite football bi, jiite jeunesse bi. Il faut que ngeen jógaat loolu. Jéem a xool nan la ñuy def ba yooyu failles yooyu mën fi.
Waaw, non, yow am na faille ba sax boo bàyyi parce que même subvention daaw pour ñu joxe c'est tout un
Waaw, maa daaw maa nekkoon. Maa leen jubale.
Waaw, mu ngoo xam nga kon li ma ci xaw a déranger lenn la.
Moom vraiment.
Gis nga sport dafa complexe. Complexe sport bokk na fi mu toll nii diggante ñaari zone yi, loo ci wax rek ñu ni da ngay jël position. Te jëluñu, amuñu benn position buñ ciy jël. Équipe yëpp la ñemale, jëluñu ci position. Loolu dafa war a leer, mais leen dafa am. C'est la commune de Thiénaba, ñun dañoo am dénominateur commun muy Thiénaba. Jeunesse bi nañu boole seeni force pour ñu bëgg ko am. Muy bu ñuy man d'habitude du ma bëgg ñu wax ay zone nord, zone centre. Fii benn zone, zone nord, zone centre amul. La preuve, Ibra Diagne fan la dëkk? Mais benn zone la, ñun ñëpp benn lañ. Ñun nañ def loolu suñ bopp yi, lépp benn la. Maire ci loolu lay prôné bañ na ba la première des choses bi mu njëkk a def, lan la njëkk a wax mooy final bi bu fuwe bi pour maire bu ngeen ko defee ci jàmm rek ma accompagner leen. Comme li am solo mooy nañuy dox ci jàmm, dynamique bu bien faire. Buñ gisee lu nar a yàqu soo ñu defar ko. Ñun ci loolu la ñu boole force yi, boole lépp. Zone juru ñu naan zone bi, zone bi ñëpp benn la, lépp commune Thiénaba la. Ñun ñooy gagné, surtout coupe maire bi. Mais coupe maire bi, mais maire bu toogoon bañ a teg kubam, mais ci équipe bi lay métti. Ñoom waa zone bi méttiwul ci ñoom. Attends nag, man zone laa bokk, zone laa bokk, dama am équipe mu délégué ma, ma représenté ko zone. Mais ñàkk am coupe maire bi daaw dafa métti sama waa équipe, parce que booba toog nañ championnat bëgg a dabe ji ci coupe maire bi, mais coupe maire amul. Mais kon nañ jàppale ñun, bu ñu xool ci ñun suñ bopp, ñun nañ jàpp xool suñu rakk yi nga xam ne ñoom ñooy football, xool ci Étoile bi rayante fighting ba toll musta qualifié, musta jouer final.
Non, am na leneen lu ci nekk, da nga naan Étoile dafa góorgóorlu. Ba finalu zonal. Daal koy perte.
Daal koy perte.
Ñëw ànd ak sportivité.
Non.
Léegi nag delluwaat, defaruwaat, ñëwaat góorgóorlu peut-être bëgg a rattraper loolu ci coupe maire bi.
Je suis bien
Tey coupe maire bi ñu jàpp ko, fixé ko daal di xam nga yooyu day indi loolu day métti.
Non, je suis bien placé pour loolu sax man.
Waaw, loolu dafa métti, waaw.
Bi damay toog di assister match yëpp, mais honneur li Étoile def rek, mais war naa tax parfois buñ jàppee yenn yi ñu koy. Man nag ci côté bi ma waxee mooy ñu bëgg a defar te leen dafa am suñ boroom moo dogal monsieur le maire moo fi ne te incha Allah moo fi ne ba 2027. Suñ boroom moo dogal loolu, nañ ko accompagner. Nañ ko accompagner. Boo gisee may wax loolu nag, damay woo jeunesse bépp ci loolu. Nañu boole force yi doon benn. Bu ñu gisee ni lii nar naa ñaaw sax, nañ ko defar.
Macha Allah.
Man loolu laa leen wax.
Message la bu am solo. Xam naa, yaakaar naa ni information bi jàll na. Su ma juumul, yaakaar naa jàll na. Ndax information bi c'était pour wax ni final bi ñu jàppoon samedi le 16 décembre 2023, muy final coupe maire bi.
Mais am na lu ma ci bëgg a yokk de.
Waa, dégg nga ci yokk.
Waaw, xam nga lan.
Waaw.
Muy lan? Coupe maire bi incha Allah dina am.
Incha Allah, loolu la ñëpp ñëpp.
Non, dina am parce que Étoile dafa xeex ba dem final toog dañuy day am ndax et waxuma la yeneen yi sax. Mais sur le plan sportif, Étoile bu toog di xaar ku day tax coupe maire bi am.
Na gaaw nag ndax yàpp xaj.
Non, yow xam bàyyi ñaam.
Ma loolu yàpp xaj.
Non, bu seddee so, mais dama lay benn affaire.
Nga ne yàpp xaj.
Non, Ibra moo ko wax, nee na bu seddee soof. Mais Baye Ndiame, je vous dis une chose.
Yàpp xaj.
Non, bu seddee soof. Yaa ma ko wax la, mais je vous dis une chose. Mais ñun yàgg nañoo organiser ay final. Final zonal bi récemment passé, ñun ñoo ko organisé. Li maire joxe ci organisation final coupe maire bi xaajul day tolloog organisation yi. Kon kooku pare na.
Final moo na de bii passé.
Non, wàllu sur le plan mobilisation moom, wàllu mobilisation.
Bi Final bi xorom woon na de bii passé.
Man du ma ci wax, xamal la moo tax. Mu dëgg, du ma ne wàllu organ, mais dama ni enveloppe bi mu dégagé rek laa la wax ci organisation finale bi.
Bi benn fin, def naa final coupe maire la woon bii. Wala final bii passé la woon. Waaw, final bii passé. Mooy final zonal bi.
Final zonal.
Final maire, coupe maire. Lii coupe maire 2019.
Daaw jéeg.
Waaw, bu daaw jéeg 2019.
Yaa ngi comprendre, li mu génne ci teg ko ci table ji sur amul leneen lu mu bàyyi woon ci organisation bi, te bu ñëwaguñ ci la mise ah.
Waaw, Modou Sylla. Waaw, ñu ngi seen ci image yi Modou Sylla.
Waaw, moom Yàlla na ko suñ borom yërëm.
Yàlla na Yàlla
taxare ko àjjana, waaye vraiment ku
Xam naa ni man li ma bëgg a wax ci yéen zone. Bari na. Bari na.
Xam nga.
Modou Sylla bi ak ñu mel ni ñoom bëggoon naa cee wax.
Mais xam nga.
Jamais nga sentir final ñëw. Ñu ñu fàttaliku.
Non. Non.
Waaw, saaga yi.
Bari na, bari, dafa bari. Dafa bari.
Waaw, ñu fàttaliku sportif yi fi nekkoon.
Yaa Cheikh Omar Ba.
Accompagné.
Yaa Bassirou Diouf.
Wala les anciens yi nga xam ne ñu
Ñooñu ñëpp tey Yàlla na suñ borom xare leen àjjana, ñooñu dañ leen war a rendre hommage.
Loolu ci ñëwaat.
Non, c'est-à-dire bisa Baye Ndiame, yéen it parfois suñuy kilifa ngeen te da ngeen di suivre sport, bëgg ko. Bu ngeen gisee yenn failles yi, man dama je crois que ni war ngeen ñu mën di orienté, war di décanter la situation.
Yow moom xam nga ne maa ngi wax.
Mais yow moom.
Ah waaw, jeex Des fois ma wax sax ba gars yi li may wax.
yow jàmbaar nga yaa. Mais daal. Wërtu wóor mooy coupe maire édition 2023 bi, ci kàttanu Yàlla dina am.
Incha dina am.
Dina am, incha Allah. Te maire la mu waxoon démb moom la waxaat tey. Moom jàmm la woote. Nee na tant que jàmm, jeunesse bi daal ñu ngi am jàmm seen biir, da leen accompagner.
Waaw, mooy keroog bi ñuy joxe subvention yi. Même message bi la wax.
La wax.
Bi ñuy def tirage bi aussi.
Moom la wax.
Keroog sax dañu leen su ngeen bëggee tey tey tey. Fii ñu taxaw. Li ñu war a def ci final bi yëpp ma jox leen.
Ma jox leen ko, yaa ngi taxaw.
Maa ngi taxaw, gars yi ni image yaa ngi fi.
Yaa ngi taxaw.
Ñu ni nañ bàyyi ba final bi. Léegi kon moom wane na ak pareem. Boobu
Daaw bi finalu coupe maire bi amul. Dama dox ci dëkk bi, dégg ñu ni maire bi ñoo parewul, mais bu ne maire bi ñoo parewul, ñun les conseillers sax dañ ñoo indexé.
Waaw, loolu wax nañ ko, loolu moom leer na. Ça loolu ci dellu waaw.
Mais aussi ma toog fii tamit Te gërëmuma le professeur Daouda Diop. Parce que dama yor commission jeunesse sport. Mais daf ma accompagner.
Docteur.
Docteur daf ma Waaw, daf ma accompagner depuis ce matin, mu ngi may woo, nii ngeen di def, nii ngeen di def, jàppale ma, jàppale maire ci lu bari lu jëm ci final bi.
Clin d'œil, docteur, ñu ngi lay Ana fanfare bi ab segu?
Non, final bi di leen gis, final bi doy waar, Baye Ndiambe.
Waaw, fanfare baa nga woon ci yoon bi quoi.
Xam Maire ne daa mën bés. Moom dafa mën bés, waaw.
Macha Allah, léegi da ngay tàggoo rek, bu ko defee ñu jàll ci Ibra, bu ko defee Ibra tàggoo.
Waaw.
Ñu jox.
Waaw, man.
Xam naa final bi fomm nañ ko. Dinañ ko jàpp heure bi ñu ko jàppee tamit.
Waaw, dañu ñëw toog. Waaw, maa ngi lay nuyu nag, Baye Ndiambe. Yow moom yaa ngi may sànni xeer sama waay. Du ma def souvent lu may def dañ koy yëg.
Macha Allah.
Te dañ ma ci jox ay orientation ak ay conseils yu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Di nuyu le DG Alpha, moom déggoo sànq ba dugg si ni ko mer. Waaye loolu ndeysaan lu baax la quoi. Di nuyu ni vraiment population ci yëpp, di leen jaajëfal, waaye di nuyu la zone 10A di jiital ci le président Abdoulaye Diaw, membre ci nekk yëpp, Fallou Cissé, Gora Ndiaye, gaa yëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom man Matar Diop, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa gaar yëpp aussi tamit.
Macha Allah. Ñu ngi lay fay.
Nuyu sama yaay, sama soxna, di nuyu ñëpp ñu seetaan rek. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, ah, parce que xam nga souvent dañuy toog ci télé bi, xam nga faaw nga tudd.
Tuddoo ko rek, xam naa pare goo quoi, soxna.
Non, bàyyi.
Ibra Sagay bu mu tuddee soxna si rek laa xam ne pare na. Waaw mbokk yi, kon Sagay Diop, macha Allah, ci intervention bu am solo bi. Souvent nag bu ma toogee ak ñoom, li may bëgg rek mooy li nekk ci ñiy jàkkaarloog télé bi, laaj yi ñuy bëgg a xam, moo tax may gësam di dugg fu nekk. Mais bari na ci loo xam ni dama koy laaj sax fekk xam naa ko, waaye kii seetaan laa bëgg mu imprégné rek par rapport ak information yi ñuy jot. Ibra, looy mottali bu ko defee muy message ak looy tàggoo?
Waaw, mottali mooy jéggulu. Waaw, parce que nit bu fekkee Yàlla dafa dogal ñu mu am lu mu bokk ak ñu bari.
Heure bu programme amee wala heure bu manifestation amee, ñu jël ko def ko seen mbiri bopp, def ko seen yëfi bopp. Suñ demee ba toll ci circonstance yu mel nii, dañ leen di masawu. Parce que loolu moo tax ñu toog fii tey di jéggulu askanu Thiénaba, askanu tudd Thiénaba.
Macha Allah.
Sénégal gépp ñu ngi leen di jéggulu ci reporté bii ñu reporté coupe maire bi, ñu mu tombé woon nag samedi ba invitation yu bari dem ba ñëpp bàyyi woon ko xel. Di ci masawu tamit, di ci jéggulu ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak ñun ci liggéey bi ci sur le plan communication. Di ci jiital Alpha Sarr DG ak Baye Ndiame ak ñi Mody Diop Tivaouane, waa Thiès Axma, Boubacar Sow. Tey jii waroon na noo def benn émission Corkat FM à 22h, 23h30. Pour lépp rek jëm ci final bi.
Ndeysaan.
Dakar am nañ fa benn plateau buñ fa waroon a def moom itam suba ci 22h. Loolu lépp jëm ci final bi. Ndax boo xoolee loolu ñu koy def, dafa am fu nu bis bi toll woon. Muy li fi xewoon daaw, ñu bëgg koo rattraper tey. Lépp loo xamante ni waroon nañ koo def daaw, defuñu ko tey, ren jii lañ ko bëgg a def. Pare woon nañ ci tous les plans. Mais comme ni ñu ko waxee.
Waaw, mais nag jeexagul ah.
Waa, jeexagul, dinañ ko préparer
waat. Dañ koo fomm waaye dañ koo aj.
Dañ koo ajagun, dañ koo ajagun.
Ba jëmmi jamono.
Ba jëmmi jamono.
Waaw, jeex na.
Di wax ni lii am, bu amee du wàññi dara monsieur le maire. Du yokk dara monsieur le maire. Ndaxte li mu yor ñun ñoo ko moom. Kon dañ koo war a jël ci moom. Ñoo ko moom. Dañ koo war a dem jëli. Kon daray caaxaan bu mu tax wala daray concurrence bu mu tax li nu moom ci kilifa gi ñu bàyyi ko keneen di ko jël.
Macha Allah.
Faaw ñu jël li nu moom. Maa ngi woo jeunesse bi, surtout ñi nga xamante ni nii ñoo jiite ASC yi. Gis nga ASC yi, amuñu benn problème. ASC yi amuñu benn problème parce que ndaw mi nga xamante ni tey dafa yàkkamti pour tàggatu yaramam, dafay soxla ku ko woo ni ko kaay nga tàggatu ci lii. Mais en général, ñi nga xamante ni ñoo leen di encadré ñooy dem ba dem def benn dérapage boo xamante ne nii duñ ci bàyyi xel, te booba ñun la ñuy lor.
Dëgg la.
Ñun xale yi topp seen ci xale yi topp seen ginnaaw, ñoom la ñuy lor. Parce que tey boo xoolee ñi war a ñëw animé final bi, muy supporters yi, muy bàjjeni koñ bi, muy paayi koñ bi, jaaykat yi, ñooñu ñëpp dañ cee war a bénéficier wu. Te samedi bi nekkoon na événement boo xamante ni ci Thiénaba ñëpp ñi ngi ko doon bàyyi xel.
Dëgg la.
Xañ na duñ ci sori. Li neex Yàlla moo am.
Dëgg la.
Bu nu sañoon lii am, mais lii moo neex suñu borom. Mais du tee lépp luñ ci waroon a def, ñu préparé ko woon samedi. Heure buñ ko jàppaatee, incha Allahu rabbi, dinañ def ban ni sax ñun reporté bi sax moo waroon na am, moo nu gënaloon.
Macha Allah.
Ñi ngi ñaanal Baye Cheikhou Thiénaba, maam Ahmadou Ndak, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Di ñaanal Baye Assane ak magam yi ko fi jiitu woon, Yàlla na Yàlla yokk seeni leer, guddal aw fanam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn yóbbante nag bu ma monsieur le maire, xam nga lii dafa neex.
Waaw, finalu daaw.
Finalu daaw jéeg bi.
Waaw, mu ngi noonu.
2021.
2019 wala 2000.
Non.
Wala 2000 ah.
2021.
21. Waaw, 2021.
2021, 2022 moo amul.
Waaw, 2021 la.
2021.
Waaw.
Gis nga dafa neex.
Waaw.
Lii dafa neex.
Docteur Daouda mu ngi noonu.
Bépp ASC bu participer rek ci Coupe maire, jox nañ la lu tolloog la ka fubal final am.
Jox nañ la.
Xañ na dafa fekk ni.
Man de sama décoration biñ ma xañ la, nga xam ne le 16 waroon naa koo am.
Waa, gis nga.
Décoration le 16
Même maa ngi fàtte sax même Même kii rendre hommage bi ngeen di wax.
Man loolu mooy sama problème.
Ci Sila.
Sila.
Préparé woon nañ ko.
Ndeysaan.
Monsieur le maire waxtaan na ci ak man démb, surprise nag laa ko doon defee.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax wax a ñëw nii rek.
Waaw.
Duma ko wax. Bëgguma ko woon a wax.
Waaw, du passé. Du passé.
Mais danoo amoon yaqin ni dama am yaqin ni monsieur le maire nitam ba ilaa yawmi diin du ko fàtte.
Du ko fàtte, dëgg la.
Te kere bi ñu ko tàggee Sila mii, bokk na ci bis yi ma gën a yëg ni am na lu ko metti.
Waaw, am na lu ko Ndeysaan.
Ndax Sila da daan ñëw kër ga toog sama saal. Mu Sala daaw ko dégg mu kaas ni politiciens yu ndaw yi def.
Non, moom beneen fas da am na sax lu ma ko daan tooñee.
Waaw.
Mais loolu yëpp jikko bu rafet la.
Wallaahi alazim.
Waaw, jikko bu rafet la.
Da daan dafa baaxoon.
Dafa baaxoon.
Yal na Yàlla yërëm ko.
Waaw, amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla xare ko àjjana. Njaboot gi mu fi bàyyi di njaboot gi sew, yal na Yàlla teg ci loxo.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yal na Yàlla sàmm ko ci biir suuf ba boole ko yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu dugal ko àjjana.
Amiin. Amiin yaa rabbi, amiin.
Loolu daal en grosso modo daal, Baye Ndiame, loolu moo loon.
Loolu nga
Mais monsieur le maire dafa ma yóbbante woon parce que dafa am benn téléthon.
Fan la la yóbbante?
Benn téléthon boo xamante ni da koo seetaan.
Ah, téléthon bu kii bi. Bu ñu defoon bu Abdou Mbuub bi.
Mbuub.
Waaw.
Damaa dugg bërki démb, non, démb laa dugg néegam. Muy seetaan téléthon bi. Mun ma waa Ibra, fekk na man wax naa ko ko. Ndax dama ko woon ni ko doomu bàyyi Seexu Mbuub alxuraan dafa feebar.
Seexu Mbuub.
Mun ma loolu kañ la? Ma ne ko ah, am naa information daal nii dafa feebar ba ñu ngi koy defal téléthon. Man nag seetaanaguma téléthon bi, xaw ma nun ko programmé. Mu ne ma damaa nekk tool de, mais su ma ñëwee dinaa dem ci Baye Cheikhou. Gis na Baye Cheikhou. Lam ko gise nag, xañ na masawu la ko doon def.
La ko doon def.
Mais tayit damaa dugg néeg ba démb, damaa dugg néegam muy seetaan émission bi direct. Mu woo ma, yëkkati 10 000 jox ma ni ma lii.
Kon ñun suñu téléthon bi jeexagul.
Ni ma lii soo demee, nga tegal ma ko ci loxol famille bi, wala nga tegal ma ko ci loxo bu équipe bi doon def téléthon bi. La ma séq ak waajuram, loolu à part la sama diggante man ak moom. Mais
Waaw, léegi caméraman yi nañ ma zoomal li waay xaalis bi. Man xaalis moom dama koy zoom rek. Waaw, zoom xaalis baa ngi nii. 10 000 yi mooy 10 000 monsieur le maire ca téléthon bi ñu fi doon def barki démb, mu jëm ci Abdou Thiam Mbuub, di doomu Baye Cheikhou Mbuub alxuraan. Téléthon bi nag ñu ngi ko seqoon ak ànd taxawu Abdou Thioune. Baye Dame Seck moo nekkoon ci plateau bi ak Pape Mor Silla ak Baye Mor Seck. Am na nag ñu ñu àndal ci loolu, waaye ñun comme tëj nañ téléthon bi fii ci Thiénaba TV, dama jël naa 10 000 ba téye ko. Mais dama la koy delloowaat. Bu ko defee yow da ngay àggale sa yónnent. Da ngay woo Baye Cheikhou Mbuub alxuraan, nga leeral ko lépp ni ko xaalis baa ngi nii, nan lay def. Bu la ne andil nga yóbbu, bu la ne yóbbul ca comité ba bay ànd taxaw, nga yóbbu ca ànd taxaw ni leen monsieur le maire moo ko dugal.
Incha allahu rabbi, noonu nga ma ko waxee, noonu laa koy defee di masaw.
Saaga yi noonu baaxul.
Baye Cheikhou, ndax damaa xam li mu lu mu.
Waaw, góor a Mbuub coach. Ginnaawam tamit Alpha Sarr nee na ma andi na fi 5000, jox na ko Baye Mor Seck. Soxna Nooy Dia yónnee na fi 1000 francs. Waa kër ñoom Mamadou Tall ñoom tam yónnee nañ fi. Jigéen ña dajaloo nañ, jox nañ ko Baye Mor Seck.
Man mi di wax ak yow it dinaa ci dolli 10 000 muy 60 000.
Jeex na kon Ibra Diagne.
Jox ko
Dolli na ci 10 000 ci 50 000 yi monsieur le maire, muy kii bi. Maa ngi ko doon wax ci Thiénaba TV keroog bi ñuy def téléthon bi, man leen rediffusion day am. Ndax am nañ ci expérience. Souvent nit dina ko seetaan rediffusion, jàpp ni direct la. Man leen bu boobaa numéro Wave bi mu ngi ci écran bi. Numéro boobu rek ngay envoyé xaalis boobaa, ñi ko war a jot dinañ ko jot. Voilà, loolu ay leeral la, mais jaajëfal nañ. Balaa famille bi di jaajëfal monsieur le maire, ñun waa Thiénaba TV jaajëfal nañ ko. Ndax aussi bu ñu sañoon, bu ñu amee initiative bu dara, mooy téléthon wala dara lu ñuy def, bu ñu sañoon day réussir. Ndax réussir ga moom moo tax ñu bëgg mu def. Ñun woo nañ ko ci biir keroog. Keroog bokk nañ ci ñi ñu tudd woo leen. Xam naa woote boobu bokk na ci wuy si bi. Ak seq gu mu seq ak Cheikhou Mboup ak njaboot gi. Voilà, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, yow mi nekk si diggante bi, di rafetal. Mën nañ la bàyyi nga àggale sa message.
Baax na Baye Ndiame, message bi may lancé rek mooy message bi ma ko commencé woon. Di woo ñëpp ci jàmm. Ndax ñoo toll ci jamono ji ñu toll.
Dëgg la.
Te bu nu defaree dina baax, mais su nu yàqee du baax. Te mag ñi defaral nañu lépp.
Dëgg la.
Danoo ñëw fekk mag ñi defaral nu dëkk bi ba mu leer. Defaral nu lépp loo xamante ni jumtukaay la, lu ndaw lu war a jëfandikoo ci jamono. Fekk nan sunuy baay wala sunuy maam wala sunuy ndijaay defaral nu ko. Ngir Yàlla, ñun buñ ko yàq.
Dëgg la.
Ndax dafa am ñu nekk sunu ginnaaw, nekk ay tuut tànk, di roy ci ñun. Mais nag bari na ci loo xamante ne ni mi ngi am. Loolu ñàkk a waxtaan rek moo koy indi. Kon maa ngi ñaan ñëpp, lépp lu xew rek ñu ci woote, di ci waxtaan, di ci diisoo. Buñ dee diisoo rek, jafe-jafe mën naa am. Mën naa ñàkk. Mën naa am, mën naa ni Waaw, mën naa yomb.
Lépp mën naa yomb.
Du ma ne du am, mais li muy am mën na bañ a bari. Kon loolu laay woo jeunesse bi, di leen sant bu baax, di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. Di leen jéggulu tamit, di leen jéggal, di leen ñaanal te di ko sàkku ci yéen. Yal na Yàlla defar ci barke mag ñi ci barke alxuraan.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Sëriñ Ibrahima Diagne, di doom ci monsieur le maire Talla Diagne, ànd ak Sagay Diop, ñu ñëwoon rek di waxtaan ci wàllu final bi nga xam ni jàppoon nañ ko le samedi le 16 fii ci terrain municipal bu Thiénaba.
Yàlla def nag équipe yi ci boppam yi waroon a football final bi, am ci équipe yoo xam ni pare wuñ, donte Étoile mi nga xam ne moom finalu la waroon def, moom pare woon na, mais yeneen ñaari équipe yi waroon football demi final, muy Jamono ak Kër Mbaye Guèye, ñoom ñoo pareegul ba final bi tey jii la waroon am te mujjul am. Kon loolu Demi-finale bi tey jii la waroon am te mujjul am.
Demi-finale.
Léegi nag, ginnaaw bi nga xam ne ONCAV wala ODCAV ci boppam, ODCAV ñoom jël nañ décision ñaan monsieur le maire ñu ajandi final bi ba keroog ci côté sport bi ñu wàll ñu pare, mooy ñi war a final ñu xam ko. Bu ko defee ñu jàppaat bés ba ñëwaat fii jàkkaarloowaat ak yéen, wax leen ban bis la ak naka lañ koy waajale. Loolu moo waraloon plateau bi. Lu bari leer na ci nag, lu bari leer na ci, waaye appel bi ñuy lancé rek mooy ñu xam ni jeunesse bi yëpp jeunesse su commune bu Thiénaba la, ñoo bokk ndey, ñoom ñoo bokk baay. Monsieur le maire, Yàlla def na moom mooy kilifa commune bi en tant que maire, macha Allah, moom tamit pare woon na pour bégal jeunesse am, waaye du lu ñuy bàyyi, mais lu ñuy fomb la ba beneen yoon. Yàlla na Yàlla def ñu fekke ko te tal ko ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bi li ci génn tamit, fan yee passé seetaan ngeen ci écran Thiénaba TV ñu doon def benn téléthon boo xam ni Abdou Thiam Mbuub lañ ko doon defal, Abdou Thioune Mbuub lañ ko doon defal. Macha Allah, terewul ginnaaw bi nit ñaa ngi doon seetaan émission bi ci rediffusion. Loolu tam ñu ciy jaajëfal régie bi bi nga xam ni ñu ngi doon tegaat émission bi, ndax bu ñu taxawoon xañ na keneen du ko seetaan ba mën cee génnewaat leneen, waaye ñoom continuer nañ di ko teg, ay nit di continuer tamit di ci participer, mu nekk mbégte. Kon ñoom ñi ci participer, lépp luñ ci am, Yàlla nañ ko bokk ak waa Thiénaba TV, waaye Yàlla nañ ko bokk ak mbokku jullit yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon monsieur le maire Talla Diagne yónnee ki nga xam ni mooy doomam di ab yóbbante Ibra Diagne, jël 50 000, ni ko man maa ko participer ca téléthon ba, ndax daf maa fekkoon ma génn, waaye ginnaaw bi seetaan naa ko ci Thiénaba TV, sama doom tamit muy Ibra leeralal na ma lan la. Bi loolu passé, moom Ibra ci boppam yëkkatiwaat 10 000 francs teg ko ci, ni lii maa ko ci teg njañse, xam naa loolu la ñuy olof tudde njañse, 10 000 francs muy 60 000. Bu jógee dina woo ki nga xam ne mooy Baye Cheikhou Mboup, jokkoo ceeg moom, mu won ko yoon wi muy jaar ba ñi ko war a jot jot ko, incha Allah. Loolu moom mooy tënk bi. Di jaajëfal nag équipe technique bu Thiénaba TV bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon tey. Talla Sarr la ñu àndaloon ci caméra bi, ànd ci régie bi, macha Allah, Pape Ndoye, macha Allah, ànd aussi ak Alpha Ibrahima Sarr ci technique bi, di àndoon ak Moussa Ndiambi Gueye ci micro bi. Joxante dig daje rek yeneen i jataay, di wax ni jàmm ak xéewal ak sutura Yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.